Acca, jërë ngeen jëf ci taamu bi ngeen taamu seen site bi di Wasaare. Amaat nañu mbégte ak kontaante comme ni ñu koy defee saa su nekk, dalal benn ndaanaan. Tey nag dañu dalal suñu kilifa, suñu papa, suñu xarit, fas yéene nag waxtaan ak moom ci point yu bëree bëri loo xamante ni lëndëm na ci xelu Sénégalais yi aussi, ñoom tamit ñu koy laajte te xamuñu fan lañu ko war a mën a laajtee ba mu leer. Tey nag ñu jàkkaarloog suñu papa Oustaz Iran Ndao, fas yéene nag seqal ak moom waxtaan bu yaatoo yaatu. Oustaz, nuyu nañu la bu baax.
Ok, jërëjëf, ñu ngi leen di fay, di nuyu site bi Bi nga xam ne mooy Wasaare.
Wasaare.
Xabaar yi ñu leen di jox. Di leen ñaanal jàmm.
Allahumma amin. Oustaz, tey nag point bi ñuy njëkkee mooy point bi nga xamante ni gis nañu lool mu bari ci li nga xamante ni moo di suñu société bi ñu nekk nii, muy sëy yi nga xamante ne nii dafay gaaw a tas, maanaam fi ñu ko takkee foofu la ñu koy tase. Lan moo sabab loolu?
Waaw, xam nga sëy yi ñuy takk muy tas, dafa fekk takkuñu sëy yi.
Takkuñu sëy yi, lan lañu takk, Oustaz?
Dañoo takk. Damay seet.
Damay seeti.
Waaw. Ndaw si day xemmem, day seet li góor gi am. Góor gi xemmem li ci ndaw si. Suñ demee nag ba ca biir, ndaw si gisul lam bëggoon, mu génn. Walla góor gi dem ba xemmemteefam jeex, mu fase. Waaye bu fekkee danga bëgg ndaw si ngir Yàlla, ndaw si bëgg la ngir Yàlla, ñu fas ko ngir Yàlla, sëy boobu bu ca Yàlla àndee dana dëgër, dana dëgër. Bu ca Yàlla àndee dana dëgër, waaw. Waaye nag sëy boo xam ne kii day seet si ndaw si, day xool ndax góor gi da koo fen. Da koo fen lu bari, ne ko am naa lii, am naa lii, am naa lii, am naa lii. Ndaw si it wan ko ci melokaanam, melokaan boo xam ne bu doy waar la.
Melokaan bu doy waar.
Moom mu xemmem ndaw si. Ku góor ki, ku jigéen ki bëggal ko. Kii nag bu xemmemee kii bëggal, buñ demee ba ci biir, bu dee ki xemmem dafa sëy ak ki mu bëgg, jeex na. Su dee ki bëgg dara dugg ci góor gi, dem ba ci biir fekku ca la mu bëggoon, mu génn. Waaye bu fekkee ne ngir Yàlla rek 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 la ñu sëyee, sëy bi dina dox.
Kon Oustaz, ku ma déggee ci say biir yi wax mooy sëy yi ñuy fas léegi ngir Yàlla desee amatul, maanaam intérêt la ñu jiital ci seen lépp.
Waaw, mais ngir Yàlla amu ci. Ngir Yàlla amu ci. Parce que sëy yu bëree bëree bëri amul ngir Yàlla. Dama mës a dégg benn góor, Serigne Cheikh, mu ne jikko yaa ngi desee ci kaw gi.
Jikko yaa ngi desee ci kaw gi.
Jikko yaa ngi desee ci kaw gi.
Maanaam, Oustaz?
Waaw, jikko bi nga bëgg nit ki sëyee ko mokk, loola mu nga ci kaw ga. Waaye ñi ci teeru bi dañuy defante, defal lii ma def lii. Bu dee ca kaw ga nag, yaay def lépp.
Moom ku góor ki.
Waaw, ku jigéen kay def lépp. Ku góor ki du def dara. Lu dul indi dépense am ci këram, yilif jabaram, yilif njabootam, yilif këram. Buy ñemewul a génn te tàgguwul. Tàggoo mooy dama iraade daf ma yëgaloon nangam. Benn daayira waxuma ko dara nag, xawma loo ci xam. Mu ne bul dem, mu toog.
Mu toog.
Demal, mu waaj. Su demee ba bés ba jot, mu waaj ba dikkaat ci jëkkëram ne ko ah, tey la bés ba, mu ne ko faral toog, mu toog. Moo tax jikko yu ci kaw gi la ne. Mais bu dee ci teeru bi dañuy defante.
Dañuy defante.
Ndaw si dalay jaay ni man duma sa jaam, man duma sa lii, man duma sa laa, man ay gor lañ doon, ay nawle lañu, soo ko mënul yaa xam. Léeg-léeg sax jigéen ñi duñ togg.
Dañuy commandé.
Duñ togg. Bon bi mooy togg. Waaw, wa illaa ñu commandé dibi.
Dibi.
Waaw, mais yow sëyoo, sëy da nga cay sonn. Soo déggee ñu naan aye, jigéen bu ayee ci góor daf koy tarbiyu, defal ko, di leem yéreem, di ko toggal café, di ko toggal lii, di dëj ndékki, ñaari fanam mat mu dem keneen aye.
Keneen aye.
Kay looloo ko indi. Mais kay du man maa aye rek sér yu bënn, Ay per, ay yu kenn xamul, ay saay-saay di ñolong ñolong yi ni golo, nga jur fa golo rek. Waaw, booy ñolong ñolong yi ni golo, jur fa golo rek. Waaw.
D'accord oustaz. Oustaz, tamit góor ñu bari, est-ce que tamit bu ñu fekkee dañu lay labat, wax la li nga xamante ni la loolu la ñu am, est-ce que sëy boobu tamit du confiance du fa am? Mais góor ñu bari bu ñu la lay labat, dañu naan la am naa li, am naa li, fekk ne boo demee ba si biir doo gis loolu.
Déedéet, gis nga, am naa nangam da dul wax. Sëy am naa nangam du ca wax.
Du ca wax.
Déedéet. Da ngay ñëw rek bëgg. Ndaw si bëgg, ñu fas. Su duggee lu mu fa fekk baax na. Waaye doo ko ne am naa oto, am naa lii, damay tukki, damay def li, ay fen yooyu pour lan? Loolu ay fen la rek. Bu ko wax li nga am.
Mais na bëgg ko sa bopp daal.
Non, bu ko wax li nga am rek, moom it bu mu la wax dara. Bëggante ngeen ngir Yàlla, lu ngeen fekkante ci seen biir yéen ñaar, yéen a ko xam. Waaye soo ko ne am naa nangam, am naa nangam, am naa nangam, am naa nangam, mu dem ba ca biir gisul loola, da lay tuddee fenkat, te sañ naa sa tànn tas.
Dëgg la.
Ndaw si sañ naa tas. Parce que góoru fenkat la am àndal. Mais boo ko ne nag man daal bëgg naa la, mu bëgg laa proposer naan la waaw lan nga am ak am nga otoom, am nga lii, nga xam ne kii matérialiste la, nga gaaw génn.
Loolu la soxla.
Waaw, yow bu ca sonn. Mais bu ko ne waaw am naa ko, soo ko ne waaw am naa ko, mu dem ba ci biir mu yërndu loola gisu ko, mooy war a sëy bu am benn doom, ndaw sa tas, wala amu ca doom mu tas. Looloo ko indi. Waaye bu fekkee ne da nga bàyyi rek noonu, ndaw si bàyyi rek noonu, ngeen bëggante ngir Yàlla, looluy sëy.
D'accord oustaz, ba tey dañuy desandi si li nga xamante ni moo di sëy bi. Dégg nañu ay yenn kilifa yoo xam ne nee nañu maanaam ni ngay sëyee ak sa borom kër, mu nekk ku góor ki wala mu nekk ku jigéen ki, nu ngeen sëyee ba am bànneex rek noonu baax na. Est-ce que loolu tamit dagan na?
Waaye loolu du dëgg. Kilifa gu ko wax matoo kilifa. Ku mat kilifa du wax loolu. Xar ni muy sëyee morom ma noonu la ko Yàlla bindee. Fas ni muy sëyee morom ma noonu la ko Yàlla bindee. Xaj ni muy sëyee morom ma noonu la ko Yàlla bindee. Nit dañ koo bëgg mu jur nit ku nite. Na sëy ak moom ni ñuy sëy ak nit. Waaye juutal ndaw si, mais loolu du sëy. Loolu rafetul. Mooy waral doom yu xaw a doy waar yi nga xam ñu ngi koy jur. Bu jëkk amuloon, bëriwuloon, mais doom yu doy waar yi déformé wu mel nii mel naa, looloo ko indi.
Maanaam sëyee la.
sëy Sëy Fatimatu bintu Rasul, doomu yonent bi la alayhi salaatu wasalaam, mooy caatam. Mu may ko imaamu Ali karamallahu wajhahu. Loolu mooy daawul sujjootal xërëm. Yàlla dafa teral kanamam. Waaw, bi nga xamee ne may na ko Fatima, ñuy sëy, Fatima mësul gis awra Ali. Ali ibn Abi Talib mësul gis awra Fatima, te ñoom ñaar ñuy sëy te jur nañ doom yu bari. Asana Ousseynou ci siiw rek, mais ñu bari lañ jur. Su imaamu Ali daan dugg ci biir, su ne assalaamu, fekk nañu fay làmp bi, lépp fay nañ ko, néeg bi lëndëm, mu ne assalaamu aleykum, mu ne ko wa aleykum salaam, mu ne ko wa rahmatullahi. Noonu la koy toppee, mu di ko fay ba mu yegg. Mu sëy ak moom ci néeg bi, bu ñu xëyee suba saye, dootu ko bëgg a gis. Moom Fatima du bëgg gis Ali, ndax li ñuy def ci guddi gi.
Li ñuy def ci guddi gi.
Waaw, looloo tax mu rus ko. Kon donc pour wax la rek ni bi muy sukkuraat di faatu, daf ko ne masoo gis suma awra. Bés boo ko gisee, ne la wóor ne sama digganteeg yow Yàlla danañu àtte. Yàlla dana ma àtteeg yow. Mu nangul ko lool. Fatima, Ali ibn Abi Talib gisu ko ba léegi awraam.
Gisu ko.
Noonu la jigéen, mais ñi mu jur gis nga leen, Hasan ak Ousseynou ak ñi ci des. Waaw, jigéen noonu lay def.
Ñu gis na jigéen ñi léegi, maanaam suñu sama genre gi, balaa ñoo mën a seq ak seeni borom kër rek dañoo taal làmp, waaye la ñuy jël li nga xamante ne loolu la seen borom kër di ko di sëyeek ñoom, ñu koy sex wala yooyu. Est-ce que yooyu tamit l'islam daganal na ko?
Gis nga, lu yiw dagan na. Lu yiwul daganul. Sex awra góor gi nga sex ko. Awra lu muy liggéey? Awra pour saw la di. Ak pour seq ak yow. Sa gémmiñ pour lan la?
Pour lekk.
Déedéet, lekk ti lekk lekk lan? Laa ilaha illallah, astaghfirullah, salaatu ala nabi, jàng alquran. Loolu lépp lépp sa gémmiñ di ko def. Waaw. Nga jël gémmiñ googu sex awra góor gi. Mais loolu lu muy firi? Amul njëriñ.
Amul njëriñ.
Lu yiw dagan na. Lu yiwul daganul.
Ñu gis ne
lu yiw rek dagan na, waaye lu yiwul daganul.
D'accord, gis nañu góor ñu si bari bu ko seen jabar defaluñu leen loolu rek, mën nañu saa jolee sax ba fas seeni jabar, parce que loolu day bokk ci ñoom, maanaam day bokk ci ñu bëgg seen jabar di leen defal genre yu mel noonu daal, sex awra sa awra wala sax awra ku jigéen ki.
Waaw, xam nga awra ku jigéen ki saw lay génne ak deret. Muy règle.
Règle.
Yooyu lay génne. Sàkkara ko góor ki di génne mëniyu ak saw. Yooyu lay génne. Benn daganu ci nga di ko sexal sa morom. Su la waxee, gis nga góor gi lay takk, wax la ne danga may sexal sama awra, kooku da ngaa yem ak moom. Waaye góor gu yiw du ko xalaat.
Dëgg la.
Góor gu yiw du ko xalaat mukk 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 ci àdduna. Góor gu yiw sax pour nga gis awraam beneen affaire la. Kon nag kay bëgg ñu koy sexal, moom bëggul sëy bi nañ koy sexal. Kooku loolu la bëgg, bandi la rek, bandi la rek.
Dëgg la oustaz. Ba tey ñu gis ne léegi sëy yi boor da ngay tegle ñetti jiin bu guddi gi jotee, maanaam li nga xamante ni loolu ngay laaj sa borom kër da nga ko koy laaj ci guddi gi, maanaam ne ko soo ma joxul li ma la laaj ci bëccëg bi, guddi gi doo sekk ak man dara. Est-ce que jigéen ñiy def loolu tamit baax na?
Mais jarul sol ñetti tuboy, jarul sol ñaari tuboy, jarul sol tuboy. Su la neexee defal taati neen, yow yaa xam. Jarul sol tuboy parce que ki tegale ñetti tuboy farataal na ko de. Ah, ñor na ko de, ñor na ko de. Ñetti tuboy ki ko tegale ñor na ko. Solal li ngay sol, tere ma sa bopp ma tëdd nelaw. Duma la jox dërëm, dërëm duma la ko jox. Xam nga loolu lu mu tudd ci charia?
Nu mu tudd?
Shibhu zina, mooy rakku njaalo. Bépp jigéen bu koy wax jëkkëram, jox ma 15 000, jox ma 20 000, jox ma 30 000, baa duñu sëy. Góor gi lijjanti ko amu ko, mu xaraamal boppam guddi ga. Wala mu lijjanti ko am ko jox ko ko, mu nangu ko, looluy shibu zina. Rakku njaalo la, parce que dangaa jënd loo moom. Dangaa jënd loo moom. Kii sa jabar la, nga jënd ci moom nangam, jox ko 15 000, mu doog laa jox boppam. Ko kay rakku njaalo la rek.
Dëgg la.
Ah, da nga ko jox 15 000, mu doog laa jox boppam. Bu mu sol ñetti tubéy, bu mu sol ñeent tubéy, bu mu sol jur, na sol lu mu daan sol, tëdd na mu daan tëddee. Su la teree boppam nga bàyyi ko.
Nga bàyyi ko.
Waaw.
Kon ba ñu génnee ci point boobu, dañuy dugg ci li nga xamante ne nii yaakaar naa ne mars daaw heure bi la woon, muy affaire ki nga xamante ni moo di Adji Sarr ak ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko. Mu mel ni coow loolu, oustaz, mu ngi sukkeekuwaat gannaaw ba Adji Sarr génnee, Ousmane Sonko tamit génn, ki nga xam ne moo di maître El Hadj Diouf di avocat ki nga xam ne moo di Adji Sarr, moom tamit génn na wax ci mbir moomu. Naka nga gisee mbir mi?
Waaye mbir moom, yéen sax si di fi jógee, dama ne leen wax naa ci, duma ci waxati. Waaye da ngeen bokkul ci ñi fi jógee. Waaye konoon duma ci wax.
Dëgg la.
Adji Sarr, Sonko, li ñu séq dafa laaj ñeenti affaire.
Muy ban ak ban?
Ñeenti affaire. Laaj na gor, laaj na jullit, Laaj na maandu, laaj na bokk fuñ jógewul. Bu ñu bokk fuñ jógee. Ñeenti nit ñu nekk gor, nekk jullit, maandu, bokkuñu fuñ jógee, ñoo dox ba ñëw fekk awra góor gi ci biir awra ndaw si. Génnegul de. Mu ngi ci kawam.
Mu ngi ci kawam.
Ñu yëkkati ko, yóbbu ko tribunal. Biñ ko indee ci xaadi ji, lu mu wax? Daf ne d'accord, yan ñan ñoo ko seede? Ñoom ñeent ñu ne ñoo ko seede. Mu yónnee ku ne quartier ba nga dëkk. Ndax diw jullit la? Ndax diw gor la? Ndax diw maandu na? Ñu ne waaw. Mu yónni ci beneen quartier, ñu laajte ko, ñu ne waaw. Ñu yónni ci beneen quartier, laajte ko, ñu ne waaw. Ñu yónni ci beneen quartier, laajte ko, ñu ne waaw. Ñu doog a jël Ousmane Sonko duma ko. Bu dee amul jabar, 100 yar. Su amee jabar, ñu rey ko. Loolu mooy àtte bi. Léegi nag, wala boog Ousmane Sonko ne man maa yegg ci kawam. Moom moo ne moo yegg ci kaw xale bi, yuqasu mukallafu bi iqraarihi. Ku ne maa def nangam, ñu jàpp la.
Ñu jàpp la.
Ah, léegi Ousmane Sonko newul maa ko néegam ak salon ak fu mu ne fu ko neex na ko wax. Loolu amul solo. Waaye na ndaw si indi seede. Su indee ñeenti seede yu maandu yooyu, su boobaa ndaw si am na dëgg. Su fekkee indiwul seede, nee na awma seede, amul dëgg. Kii àtte ci tribunal bi nii lay def ne ah, dama ci jàmbure. Newuma am na, newuma amul, seede bee matul. Dégg nga wax ji? Newuma am na, newuma amul, seede bee matul, du ma ci dugg. Mu jeex. Xanaa lii yomb na.
Waaw.
Te ñoom ñëpp ay julli lañu. Te lii charia la. Ah, duñ tëj wax ji.
Ok.
Nañ ko tëj, jeex na. Su Sonko noonu na mën a waaw kay yuqazu mukallaf bi iqraar yi, kon ñu àtte ko. Waaye ndaw si moom waxam dañ koy laaj ay seede. Ñan ñoo ko fekkee? Mu ne amul seede. Kii àtte ne man de dootuma ci wax parce que li droit wax, ñeenti ñu wax jullit, gor, maandu, bokkuñ fuñ jógee, amuñu ko, maandu naa ci. Boobu àtte duñ ko àtte. Mais loolu la. Loolu ji loolu yomb na.
Yomb na.
Yomb na, waaye ñu bëgg koo diri fii, kii génn fee wax, kii génn, jaru ko.
Est-ce que Oustaz jàppoo ne loolu tamit, maanaam coowal Ousmane Sonko ak ki nga xam ne moo di Adji Sarr, dafa rax tuuti politique?
Waaw, moom lu mu rax rek ñoo xam, ñoom ñoo xam. Waaye man daal nit duma ko àtte ci kaw lu dul dëgg. Bu may àtte nit daal naa ko àtte ci dëgg. Waaye politique ak naa ko def nii ak ndax xale laak naa ko gàllankoor ak naa ko teg ay du kenn xamul. Loolu seen affaire la. Man daal fii ba fa yonent bi tëdd ci charia laa ne.
Kon daal fi mu nekk nii war nañu
Man daal ci charia laa ne. Xaw ma lu ñuy def ak lu ñu du def, waaye man daal ci charia laa ne. Ousmane Sonko daal su amee ñeenti ñu maandu, nekk jullit, nekk gor, bokkuñu fuñ jógee, dox ba fekk ko ci kaw ndaw si, am na problème, rey. Su loolu amul, amul. Dàquñu am gi, dàquñu am ñàkk am gi.
Ñàkk am gi.
Mais yoon dana di ci maandu parce que seede yi matul. Amuñu seede. Waaye loolu kay yomb na, waaye itam nag.
Yomb na kay. Nañu leen bàyyi kon ñu daal di liggéey.
Ah, ba tey bàyyi jàmbur, nañ bàyyi jàmbur. Gis nga man daal bëgg naa ñu bàyyi xale rek. Bàyyi xale yi. Ñu liggéey parce que mag ñi jeexal nañ. Nañ bàyyi ndaw ñi nag. Waaw, buñ boolee taqal ndaw ñi yëpp, ku yor réew mi?
Kenn du yor réew mi.
Kii day dem di Macky day dem di. Te bu Macky demee ko yor réew mi? Taqal nañu ñëpp.
Taqal nañu ñëpp.
Te kat ku set wecc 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 amul.
Déedéet.
Ku ñu xamal lenn te ña ko xam waxuñu ko. Waaye ku set wecc amul. Nañu bàyyi xale yi. Ñu doxal. Mag bu yoree réew di ko doxal, di ko doxal, di ko doxal ba 2 at dese ko.
Mu war a bàyyi.
Wax dëgg Yàlla, bu demee ba matal, na bàyyi xale yi.
Ah, man de sama wax du neex. Noonu la, noonu rek lay demee de.
Noonu la sax.
Waaw.
Ñu bàyyi
ñu bàyyi xale yi nag ñu liggéey. Waaye ne xale du dox mukk mukk, ay mag rek. Ay màgget rek a fiy dox. Ay màgget lu man, màgget lu man.
Dara.
Màgget mënta tëb, mënta yéeg, mënta wàcc. Bu doxee tuuti sax àppat. Kooku na dem jël kurusam ñaanal xale bi mu ne ci waar wi. Sonko daal mu ngi noonu.
Waaw, d'accord oustaz, dañuy dugg ci li nga xam ne moo di mbirum li nga xam ne moo di TikTok bi. Gis nañu fan yi jaxasoo na lool bi ñu ñàkkee ki nga xamante ni moo di Codou Fall. Barke démb tamit ñu ñàkk ki nga xamante ni moo di bébé Aïda. Ñu ngi leen di ñaanal Yàlla xare leen àjjana. Oustaz, mu mel ni xale yi léegi dañoo jël TikTok bi rek daal di koy def seeni kër. Naka nga gisee loolu?
Ah waaw, loolu moom TikTok bi moom man sax xaw ma luy TikTok de, wax dëgg Yàlla. Man moom yooyu xaw ma ko. Waaye daal ku gaañu, ku faatu da ngaa matal. Ku gaañu rek da ngaa matal. Ñaar ñi nga tudd ñoo matal rek. Keneen ku gaañu da ngaa matal. Kenn du dee ti sa dee jotul. Ku dem bam yàgg nga dee, jeexal nga. Ñi ci des ñoo ciy def continuer. Loolu rek la. Ku faatu rek da ngaa jeexal. Ku faatu rek da ngaa jeexal. Waaw, ay nii la faatoog naa la faatoog, lu tax mu faatu yépp ci amul solo. Matal na, mais deewuloon avant.
Déedéet.
Avant dafa faatoon?
Déedéet.
Faatuwuloon de. Léegi nag lay doog a faatu. Ndax jeexal na. Lim amoon ci ay at jeex na, dem na. Léegi ñi des ñu ngi fi. Ku jeexal da ngay dem. Ku jeexal da ngay dem. Waaw, waaye nag xamoo kañ ngay jeexal.
Déedéet.
Looluy mbir mi nag. Seen site yii li muy garaaw garaaw, génneegu leen yowmal xiyaam de.
Déedéet.
Seen site yi li muy garaaw garaaw, génneegu leen asamaani de. La ca ne. Seen site yi li muy garaaw garaaw, xamu leen kañ la ñuy dee de.
Déedéet.
Ah, kon nga xam ne Yàlla rek a xam mbir yi.
Dëgg la.
Waaw, seen dema jot rek ñu dem. Seen dema jot ñu dem. TikTok bi nag dara. Ku def lu ñu la tiktokee ñu tiktok la rek. Waaw, ku def lu ñu la tiktokee ñu tiktok la rek. Ah, nga dem rek. Gannaaw da ngay génn rek. Te ñu ngi ciy génne sëriñ si.
Waaw.
Sëriñ si waxtaan yu neex. Ñu ngi leen di génne waxtaan yu baax. Ah, di ci si génne ay xalaat. Man mii su ma juumee ñu def ko rek, tiktok ko rek. Waaw, loolu du dara.
Oustaz, lan la bët ak làmmiñ di def si nit ko?
Bët ak làmmiñ. Yonent bi alayhi salaatu wassalaam, Aboubacar Siddiq daan na xëcc làmmiñam ba muy génn, ronkoñam di sotteeku. Mu ne làmmiñ wi lu ma dal yaa ma ko teg. Ndax ku gaañu yaa ko dëgg, yaa ko gaañ. Gis nga boo demee ci armeel, bëri na koo xam ne bi li mu am ci at bi muy jeex ci làmmiñam la jaaree.
Dëgg la.
Làmmiñ baaxul. Bëri na ko wax fii dara ñu tëj ko kaso. Làmmiñ moom dugaat. Moo tax mag ñi mënuñoo wax, mën nañoo bind mais duñ wax.
Duñu wax.
Mën nañoo bind nag, suñ bindee rek àdduna tukki. Waaye duñu wax. Bët dafay loo xam ne soo xoolee nit ki sax benn xool bu bon bi mën na koo dal. Bu ko xool xool bu bon. Parce que nit dafa am yéene. Soo ko xeeloo xeelu boo xam ne ba pare ni cim, loola mën na koo gaañ.
Dëgg la.
Waaw. Kon nit dafa war a téye làmmiñam. Dafa war a téye bëtam. Waaw. Na xool lu xoolu. Na wax lu waxu. Jeex na. Waaye boo waxul lu waxu, xooloo lu xoollu, ci musiba ngay dëkk. Voilà.
D'accord oustaz, bu ñu jógee ci point boobu, yaakaar naa ne waxtaan bi am na solo. Dañuy dugg ci li nga xam ne moo di diggante ki nga xam ne moo di Wally Seck ak ki nga xam ne moo di Sidy Diop. Gis nañu démb ci ngoon ñoom ñëpp ñu daal di génnee li nga xamante ni moo di single. Kii génnee na, kii génnee. Naka nga gisee seen ñaar, ñoom ñaar seen concurrence ci li nga xam ne moo di musique bi?
Ah, moom de musique moom jarul concurrence. Waaw, ñoom ñaar daal jarul concurrence. Ku nekk xam nga sénégalais, damay wax toujours ne ñun li ñu sonnal mooy dañuy am dara duñ xam ne Yàllaa ñu ko jox.
Dëgg la.
Pexe. Pexe yooyu nag bu ci duggee mooy yàq li nga doon def. Waaye boo nangoo ne Yàllaa la ko jox, fu mu la jaarale na nga jaar fa, jaru xëccoo.
Xëccoo baaxul. Wala tanaaza'u fa tafshalu wa tazhaba riihukum. Yàlla nee na bu leen xëccoo. Xëccoo day indi tiraillement, day indi kenn ku ne dem sa yoon. Seen doole jeex. Lu ngeen di xëccoo?
Jarul xëccoo.
Bu doon loo xam ne nii sax baax na, jaru xëccoo. Waaw, bu doon loo waxuma la ak loo xam ne maara day taali. Loolu daal du dara. Loolu daal moom nañ def rek seen po, def seen yëfu xale te bañ cee boole ay xëccoo. Xëccoo jaru ko. Waaw, parce que itam Waali ak wàllam, Sidi Diop ak wàllam, kenn ku nekk fa la Yàlla yemale ak fa mu lay yemale. Xamoo kañ la, xamoo fan la. Kon nañ ko rafetal rek moo gën.
D'accord oustaz, si rafetal boobu, seen son yi boo koy dégluwee yenn saa yi da ngay dégg Sidi Diop mel ni kuy tontu Wally, Wally tamit si ay kàddoom boo ko dégloo ba si biir mu mel ni kuy tontu Sidi Diop. Affaire bi mel ni loo xamante ni gaarwaale la si li nga xam ne moo di biir musique bi.
Man nag soxna si yaa ngi ma bëgg a dugal sax ci loo xam ne man du sama affaire. Man ay sound nag, ay sound daal moom du sama affaire. Man daal ñoom bàyyi leen rek. Ñoom daal bu ñuy tontonte ñoo xam. Bu ñuy xuloo ñoo xam. Bu ñuy xeex ñoo xam. Parce que koo ci waxi du ko dégg. Koo ci waxi du ko dégg. Waaw. Bu ñuy tontonte ñoo xam, bu ñuy xeex ñoo xam, bu ñuy xuloo ñoo xam. Waaye daal man daal li ma xam mooy Yàlla bu la falee, da ngay bàyyi xel pal ga.
Dëgg la.
Yàlla daal moo la may. Da ngay bàyyi xel may ga. Waaye ñoom seen tontonteeg seen xuloog seen coow, ah, seen diggante la ñoo xam.
Lan la diine wax ci gaaruwaalante?
Ah, gaaruwaale kay ab ragal a koy def. Gaaruwaale kay ragal a koy def. Waaye ku ñemee da nga naan diw yow laa wax.
Dëgg la.
Diw yaa moom nangam. Diw yow laa wax nangam. Waaye gaaruwaale, ku koy wax kay da ngaa ragal. Ah, gaaruwaale ko ragal a koy def di.
Ku ragal a koy def.
Ku ñemee du ko def.
Déedéet.
Déedéet.
D'accord oustaz, dañuy dugg rek ci point bu mujj bi nga xamante ni boobu la ñuy tëjee. Yaakaar naa ne waxtaan bi neex na, am na solo tamit. Muy ñun xale yu jigéen ñi oustaz, dañu jël benn méthode boo xamante ne ni dañu koy utiliser chaque jour, maanaam da ngay dajale 15 góor, ku nekk ngay lekk xaalisam te naan damay lekk sama ñaq mbootaay. Loolu lan la si diine wax?
Waa, ñaqu bootaay dañoo juum. Papa la ñu war a lekk xaalisam parce que moom la ñu bootal.
Papa.
Papa. Sa papa moo war a, moom la ñuy wax ñaqu bootaay. Waaye beneen góor du ñaqu bootaay. Riba la rek. Te lekk lu lewul, wala takkuloo amwaalakum baynakum bil baatili. Ñëw na. Bu leen lekk seen diggante seeni alal ci ay caaxaan. Seetal génn góor goo bëgg nga def ak moom farata. Su la takkee lum la jox lew na la. Waaye góor goo topp di ko mbaraan, di ko mbaraan, di ko mbaraan, da ngay gaañ sa bopp. Te fa ngay mujj du baax. Te cër ba ngay mujj am du baax. Kon li gën mooy nga bàyyi lépp fële. Tànnal kenn. Ne ko defal farata. Mu def farata nga ànd ak moom. Loolu mooy dëgg.
D'accord oustaz, ñu si bëri sama genre gi dañuy am problème mu li nga xamante ni moo di choix, parce que dañuy dajale ñoo xam ne dafa bëri ba doo xam ki nga si war a choisir pour mu doon sa boroom kër.
Waaw, loolu jikko jigéen la. Jigéen ji bëgg a sëy du def noonu. Jigéen ju bëggul a sëy mooy def noonu. Nga xam ne da nga naan woy kii, xamoo mbaraan dafa neex. Mais sëy dafa naqari. Sëy kenn lay jox. Mbaraan nag 10 lay jox. Wala 15. Loo am ci far rek.
Loolu lan
Sa lex du ko fekkee, dinañ la fóon ba nga nor. Waaw. Ah, nu mu koy fekkee? Parce que ku ñëw rek jox la acca. Ku ñëw jox la acca. Ku ñëw jox la ay, yow kañ ngay nor normal? Ah, sa lex bi du ko fekkee di. Day mujj nor côté bee. Ñu jël côté ba ci des mu nor mu nor. Da ngay jël benn góor def ko jëkkër. Muy sa jëkkër, jeex na. Lum la jox doy na la. Waaye soo bëggee jël nag góor ñi ñëpp, ku ne ngeen ne ko yow a, xanaa xamoo ne góor dafa dof rek, mais jigéen bu ne ko yow la waxul dëgg. Waaye yow com góor ñee dof rek. Waaye kay kay nag jigéen ñi dañoo dof di.
Ah.
Góor gu ne la yow la day fen. Ah, mu nga keneen. Ay naxante la rek, ay duutante. Mbir moom marché mbëkkante la rek. Da ngeen di mbëkkante rek.
Kii day mbëkk ku góor ki, ku jigéen, ku góor ki di ko mbëkk. Waaw, man yow laa am, xam nga ne boo ma wooyee jotoo ma, damaa tëjoon sama téléphone, xam nga loolu nangam nangam. Ndaw si commencé naan man ni ma la bëggee, di jooyantu, diw na ment la tokat di jooyantu. Waaw, bu ko defee nag nga gëm ko, ah non non bébé bébé, non non garaawul quoi. Waaw, nangam nangam, fekk moom mu nga denc ci beneen bébé.
Maanaam ñu góor ñi.
Voilà. Jigéen ñi dañ koy def di. Jigéen ñi dañuy denc, góor ñi denc. Ah waaw, da ngay am jëkkër sax, da ngay am jabar sax am far, am beneen jigéen. Am jabar ba pare am beneen jigéen. Jigéen ñi am jëkkër ba pare am far. Ah, la ilaha illallah.
Maanaam mbir mi daal ay naxante la.
Mbir mi daal ay naxante rek la. Nax sa morom, waaye nag ci cëppaandaw ga da nga xam ne nax baaxul, Yàlla bëggul nax. Yàlla bëggul kuy naxe.
Dëgg la.
Dafa bëgg ku dëggu, ku jaar ci yoon, kooku la Yàlla bëgg.
D'accord, jërëjëf oustaz, yaakaar naa ne waxtu émission bi neex na, dañu lay bàyyi rek nga tàggatoo, bu ko defee ñu daal di tëj.
Waaw, moom de demee xel rek ak sago rek. Demee xel, demee sago ak a baax. Ku demee xel, demee sago ak a baax. Soo demee xel, demee sago, baax na de. Waaye soo ko moytuwul du baax. Man nag duma xale.
Dëgg la.
Waxoon naa leen ci corona bi. Ne leen après corona lay xalaat.
Après corona.
Yër leen ko. Ndax du ngeen ko gis. Après corona man loolu lay xalaat. Xalaatuma, xam nga lekk jarul xalaat, après lekk ngay xalaat. Waccoog biir buy métti lépp a ngi ci. Moo tax deme xel baax. Deme sago baax. Da ngay deme xel, ëllëg du añ du reer. Mais mat naa sédd. Mat naa sédd.
Dëgg la.
Sédd ko rek. Moo tax daal li may dénk njiitu réew mi mooy demee xel rek ak sago rek.
Incha Allah.
Xel ak sago rek. Xel ak sago rek. Moom daal buñ ko defee dana baax de.
Incha Allah.
Waaye buñ ko deful du baax. Du ma xale nag. Waaw koy.
D'accord, jërëjëf oustaz, yaakaar naa ne kàddu yi amati na solo. Comme ni ma leen koy waxee chaque jour, dañuy xool rek fi nga xamante ni suñu kilifa yi ñu ngi fi, ñu dem tàllal leen suñu micro, ñoom tamit ñu wax ñu wax ju am solo, parce que ñun tamit ay ndaw lañu nekk ci li nga xamante ni moo di société bi. Xëy na lu bari def ñuy réer, dañuy am mbégte ak kontaante saa yu ñu toogee ak kilifa yu mel nii, comme ça ñu jàngalaale ñu loo xamante ni ñun xamuñu ko woon. Ñu koy jaajëfal bu baax a baax suñu papa Oustaz Iran Ndao. Yaakaar naa ne kàddu yi am na solo bu baax a baax, mag mën na ci jàng, xele mën na ci jàng aussi. Yaakaar naa ne amul temps, mais xëj-xëjal nañu ci li nga xamante ni moo di temps bi. Ñu koy remercier bu baax a baax, di jaajëfal Xalil sama caméraman bi, di leen jox rendez-vous ba beneen yoon incha Allah ak beneen kilifa ak yeneen i waxtaan. Jërëjëf.